Su nit ki ab diggam agsee ba mu faatu ak ruuxam tàggoo aku yaramam, daa am fu muy jaar nga xam ne fa la ko nit ñi mujj a gise, fa la ko nit yi mujj a tege bët. Moom teg bët laa wax. Su fa jógee ci loxoy nit ñi ba tegatuñ ko bët, mu soog a dem fi ñuy wax barsax. Barsax googi fa la ñépp di négante, ni ay fédération yu jógee barab sàngam di dem Touba, joxante fu ñuy war a daje, door faa àndandoo dugg Touba, dem fa ñuy siyaare siyaare ja wala ñu def la ñuy def. Barsax la ñépp di négante. Foofu ñuy jaar nag mu tudd bàmmeel. Bàmmeel moomu wenn wéttal amu fa njariñ lu dul ragal Yàlla rek. Waaye bis ba nga xamee ne dañ fay fa ñuy négantee ci bàmmeel mooy barsax, di xaar bis penc it. Bis penc boobee tam nit waajalewu ko lu gën ragal Yàlla, ndax bis la bopp bu ñëwee, bu ñuy woo nit ki, ndigal li suñu Borom jëkk jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngal. Su ëllëgee it baat boobu mooy jëkk a jib diggante nit Yàlla ak suñu Borom tabaraka wa taala: iqra kitaabak fii iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, bam ak yim àndal yépp. Waaye su boobaa iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Bu ko defee bari na lool lu aju ci ñu naan mënuñoo bind ak amuñu fiñ bind. Waaye su boobaa daal sekkare amatut, ndax nit moo yor aw këyitam moom ci boppam di wax, te fa muy waxee mooy gën a xumb fuuf fi may waxe nii, mooy gën a fés, mooy gën a leer ci dégg. Noonu nga xam ne noonu la lenn ci réewu Afrique yi def bu ñu amee ab dëj, bokk na ci li yàggal bu ñu demee ci armeel ya, dañu fay takk rajo yu xumb, ku bëgg a def seere ci ki faatu ñëw, ku xam ci moom lu baax wax ko, ku xam ci moom lu bon wax ko, ku xam ci moom lu baax wax, ku xam ci moom lu bon wax ko. Loolu day mel ne misaalum àllaaxira la.